Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu jaar fi defal suñu àdduna ak suñu alaxira. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amen. Ah mbokk yi, maa ngi profité di leen souhaiter yéen ñëpp une bonne et heureuse année 2021. Na ñaan Yàlla at bi ñu nekk ak at yi ci kanam, Yàlla def fi jàmm. Yàlla na Yàlla def loolu, amin. Ah mbokk yi, suñu dëkk bi, ah ñun de war nañ ci wax bu baax a baax, parce que jaay doole bi fi nekk du yoon. Ousmane Sonko liñ ko bëgg a teg jaay doole la rek. Président Macky Sall, ñëpp xam nañ ne li muy teg nii actuellement ses adversaires politiques, bu ko président Ablaye Wade tegoon, jamais au grand jamais du nekk président fii ci Sénégal. Waaye nag moom fayul bor. Ñoom ñu ngi wax ne Ousmane Sonko warul wuti xaalis extérieur ci Sénégalais yi nekk extérieur. Ñoom def nañ ko, ñëpp xam nañ ko en 2012. Lu tax ñu ngi tere léegi Ousmane? C'est parce que dañ ko ragal. Gis ngeen ne xale bi bi ngeen sóorale ko bu baax a baax. Ousmane Sonko yéen a ko créé, loolu mooy dëgg. Dax ngeen ko fi ci administration, Yàlla ubbil ko mu nekk député, ngeen koy fay di ko jox oto ak yeneen avantage. Jéem ngeen ko xañ, tey gis ngeen ko mu ngi nekk fee député di kaasal nit ñi, te nit ñi kontaan nañ ci moom. Première fois mu ñëw ci élection, Yàlla jox ko lim ko jox. Donc xale waa ji soora leen suul ker nag da ko teree feeñ. Ñu ngi koy menacé ne dañuy dissoudre partem, ah teguñu ko fenn. Ñoom ngi ne dañuy bañ ay jihadistes ak ñu mel noonu financé ko, mais ñëpp xam nañ ne waa Pastef depuis bu ñu fi ñëwee le bon exemple rek lañ joxe. Ñi fi jalgati kay xam nañ ko, mooy waa APR ak ñi ñu àndal. Dëgg bi nañ ko wax. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, gën a def fi jàmm ci Sénégal, amin. Ma profité comme d'habitude di wax ak sama mbokk waa Guédiawaye. Ñun ñëpp nañu jóg wax ak suñu imaam yi ak suñu chef de quartier yi, ñu wax leen dëgg. Ñu dem wax kii di Aliou Sall mu ubbi suñu armeel yi, ñu am fu ñu suul suñu néew. Pikine fees na te Yoff dafa sori. Loolu laa daal amoon tey daal lu ma waxtaan ak samay mbokk sénégalais. Ba beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.